Waaw, xam nga kaar yi ñu ngi doon jógee fu nekk. Tey daanaka sax circulation dafa am ba noppi, même gendarmerie da leen di génne ak police. Li ko dalee Thiaroye, Texaco, jëm Pikine noonu, dugg noonu ba Guédiawaye bi yëpp am na ay force de l'ordre yu fa nekk. Bu dee Thiaroye bi noonu, quatre bisu gendarmerie ñoo fa nekkoon, mais le reste jëm Texaco, jëm Pikine, jëm te fañ doon defee yëpp police fa nekk. Ba noppi kaar yi ñu ngi leen ñuy bàyyi ñuy dem di dikk te kenn arrêté wu leen. Te pourtant bañ doon def meeting bi fii ñun Kër Massar, bus yi doon ñëw dañ leen doon arrêté di leen dëppaloo di wàccee nit ñi. Mais xoolal, xoolal, xoolal lool. Léegi ñi ngi war a dem Diourbel. Léegi nañu xool Diourbel, maanaam du Diourbel ñëwagul sax, le 10 des na de, mais instant bi affaire yi commencé na, parce que am na ñu fa jàpp tey, xaw ma démb, am na ñu fa jàpp nii ñoo xam ne nii Pastef la ñu bokk, parce que jàpp na ñoom actuellement ñi ngi commencé ci liggéey bi, ñu arrêté leen. Fan lañ teg lool? Fan?